Asalaamaaleykum mbokki Tivaouane, maa ngi leen di nuyu ku nekk ak turam ak santam. Man la Abdoulaye Ndiaye Ngalgou, seen doom, di candidat à la mairie de Tivaouane. Maa ngi jiital si nuyoo bi la xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour, di ko nuyu, di ko ziar, di ziar njaboot maam Seydi Hadji Malick yëpp, di nuyu aussi kilifa diine yi nga xam ni ñoom ñëpp ñoo nekk ci dëkk bi, di leen nuyu, di leen ziar, di am yéene bu ma am ci dëkk bi, di wax waa Tivaouane, bis bu Yàlla defee ngeen dénk ma mairie bi, am naa yéene soppi Tivaouane, yóbbu Tivaouane vers le changement. Maa ngi partagé ak yéen projet bi nga xam ni tey moom laa waxoon waa Tivaouane, bis bu Yàlla defee ñu jox ma dëkk bi, ma tuddee ko les sept merveilles. Les sept merveilles bi si jiitu, maa ngi koy woowee les quatre portiques d'entrée, maanaam ñeent buntu duggaay yi nga xam ne boo jóge Dakar di ñëw Tivaouane, wala nga jóge Mbor di ñëw Tivaouane, wala nga jóge Ndar di ñëw Tivaouane, wala nga jóge Touba Toul di ñëw Tivaouane. Ndax jàpp naa ne dëkk bi, kuy gan boo fi ñëwee mën ngaa dugg Tivaouane ba génn te doo xam dugg nga Tivaouane. Loolu moo waral ñu am yéene, bis bu ñu Yàlla joxee dëkk bi, ñu fexe ba taxawal buntu duggukaay yooyu. Buntu duggukaay yooyu nag, ñu ngi koy symboliser photo sunu maam, maam Seydi Hadji Malick Sy, di nga xam ne mooy sunu wasila. Maa ngi fësalaat sama yéene si li nga xam ni tey bokk na sur les sept merveilles, muy le nouveau marché, marché bu bees bi nga xam ni bis bu Yàlla defee ñu jox ma dëkk bi, moom laa bëgg a fexe ba samp ko fii si Tivaouane. Ndax jàpp naa ni marché bi fi nekk, gis ngeen ni mu mel. Defe naa ni chaque 2 jours ngeen gis ci télé bi commerçant yi fa nekk di manifester wu, ndax ñàkk hygiène, ñàkk jumtukaay yi nga xam ne moom la marché soxla. Moo waral bi ñu fa demee ci marché, waxtaan ak commerçant yi, ñu jàpp ni dafa jot ñu taxawal marché bu bees, marché boo xam ni tey liñ suñu yéene mooy ñëpp ñoo xam ni tey ay jaaykat ngeen, ku yor table ak ku mu mën doon, ñëpp nañ la mën fexe ba dugal leen si biir marché bi. Ndax marché boo xam ni tey marché bu am sécurité, boo xam ni tey dina am ñeent bunt, quatre portes d'entrée, nga xam tey bu Yàlla defoon mara détail li lakk am, sapeur dina mën a dugg fay lakk ga. Jàpp naa ni tey bis mu Yàlla jox ñu dëkk bi, bëgg nañ képp koo xam ne borom table nga ak képp koo xam ne da ngay jaay jën wala da ngay jaay, ñëpp nañ leen dugal ci biir marché bi, nga xam ne léegi ci biti kenn dootu la table ci biir. Dina tax dem bi dikk bi mën a yomb, dina tax aussi tamit jigéen ñi nga xam ne tey ñoo di ñëw marché dinañ sawar ñëw si marché bi. Ndax jàpp naa ne marché bi fi nekk jot nañu changé ko, te marché bi Yàlla dimbale bañ taxawal ko, ñu ngi si am yéene tuddee ko ki nga xam ni tey mën naa wax lépp moom la, muy sunu maam, maam Fawade Wele. Nañ ko tuddee marché central de Tivaouane bu maam Fawade Wele. Bu ñu ko waxee, defe naa ne tudd nañ. May fësalaat sama yéene si projet bi nga xam ne laa tuddee les sept merveilles. Jàpp naa ni tey Tivaouane jot na Tivaouane nekk vitrine, waxuma vitrine rek Sénégal, mais vitrine si Afrique, si àdduna bi. Ndax fii nga xam ni tey fa lañ taxawal eaux et forêt bi, te mu nekk si carrefour bi, ñun jàpp nañu bis bu ñu Yàlla joxee dëkk bi, ñun dañ fexe ba délocaliser eaux et forêt boobu. Bu ñu ko délocaliser, dinañ fa taxawal benn cœur de ville, ndax dëkk dafay dund. Si biir cœur de ville bi, suñu yéene mooy lu ñu jagleel xale yi. Dina am manège foo xam ne xale yi dinañ am fu ñu bëgg, fu ñu mën a foowee. Dina am aussi jardin public, dinañ fa def aussi ay buvette, def fa aussi restaurant. Pour sécuriser lieu bi, dinañ fexe ba si carrefour bi dinañ teg ay feu rouge, maanaam ngay jóge Mboro, ngay jóge Dakar, ngay jóge ci yoon bi, yoon Touba Toul, ngay jóge aussi tamit ci yoonu Ndar bi, ñu teg fa feu rouge. Ndax carrefour, defe naa ni chaque jour ni yéen a ko gisandoo, dafa bari vraiment circulation dafay dense foofu. Donc jàpp nañ ni tey jot na vraiment ñu taxawaat dëkk bi, dinañ éclairer, yokk éclairage public bi ci dëkk bi yëpp, nga xam ni tey booy dugg Tivaouane ba bi ngay génn, dëkk bi dina leer naññ. Loolu bokk na ci suñu yéene. Sama yéene ba tey, li nga xam ni tey moom la xale yëpp soxla, muy Tivaouane dafa manqué infrastructure sportive. Jàpp naa ni fii nga xam ne moom stade bi leen, stade fi mu nekk, stade municipal, vraiment di rendre hommage sunu papa di l'ancien maire Moustapha Niang, ndax moom Yàlla def na moo ko fi taxawoon. Te jàpp naa ni tey depuis boobu ba léegi yàgg na, te xale yi tey jot na Tivaouane di am ay professionnels yu fiy jóge. Te loolu pour mu am, il faut ñu taxawal stade bu bees. Stade bi, li ñu jiitu, li ñu si jàpp mooy dañuy am yéene taxawal benn stade omnisport, stade boo xam ni tey footballeur mi ngi si, handballeur mi ngi si, basketteur yi ñi ngi si, képp koo xam ne yaa ngi def sport di nga gis sa bopp si biir stade bi. Stade bi fi mu nekk dafa am ñaari raison yu tax ñu war ko délocaliser. Benn bi mooy barab bi nga xam ni tey fa lañ denc suñu sëriñ di sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum, dañ fa suñu wayjur sëriñ Pape Malick Sy ak njaboot sëriñ Cheikh yi fa tëdd. Ñu jàpp ni tey jot na ñu délocaliser stade boobu. Beneen bi aussi tamit, tey fi stade bi nekk, defe naa ni dëkk bi wër na ko.
Te jàpp naa ni tey ba fa dara amoon, musiba amoon, dara am fa, def naa ni ña fa dëkk duñ nekk en sécurité. Moo tax mu jot ñu ni nañ jël stade bi, délocaliser ko, defar stade bu bees, stade boo xam ni stade municipal multifonctionnel, ñu tuddee ko waat le maire El Hadj Moustapha Niang. Stade bi nag laa bëgg a partager tamit ak waa Tivaouane.